Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñu toog ak sëñ Modou Thioub, di kenn ci waa kër sëñ Saliou yi. Ñu fas yéene woon amal ak laaj ak tontu ci diggante mbokki taalibe yi ak màggal gi, ak li nga xamante ne si moom la ko sëñ bi diglee ñu defe ko ne, ak fi fan la toll ci sëñ bi màggal gi, ak njabootam gi nga xamante ne si ñoom ñoo fi jot a jaar, nan lañ doon amale màggal gi, ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy ñu mujj ñëw dinañ ci mën a jële ab jàngat boo xam ne buñ jéemee roy ci ñoom dinañ mën a màggal màggal ni ko sëñ bi bëggee. Xam naa koñ balaa ñoo guddal rek, dañ ko jox kàddu gi moom mu nuyoo, daal ñuy jéem a indil ab yaatal ci yooyu ñu nga xam ne moom lañ fi wax.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Khadimiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant ci liggéeyub lislaam bi nga xamante ni bii ci ngeen sóobu, ànd ko mbokki taalibe yépp te di ko yaatal ngir ki nu bokk muy Cheikhul Xadim. Ab liggéeyam dafa yaatu lool te xóot, te it nit ñi jamono jii ñu toll, kenn ku ci nekk yaa ngi sàkku noo ci jariñoo. Sëriñ bi moom moo liggéey liggéey bi. Ginnaaw mu ko liggéeyee ba noppi, teg ko fa mu ko teg, ñun ñi nga xamante ni bii moom rek lañu doyloo, moom lañu wóolu, moom lañu yaakaar, mu am yoon wu munu teg woo xamante ni bii leer na àdduna bépp ni mooy yoon wi nga xam ni mooy yoonu texe àddina di yoonu texe àllaaxira. Ci biir liggéey bi nag mu am ci benn bis boo xamante ni bii jàpp na ni bisi àddina yépp yi nuy màggal, bu ko ci gën ci nun taalibe yi amul. Te loolu du samay wax, waxi ku tedd kee moo waxoon ni néewuma moo gën tabaski de, néewuma moo gën kori, néewuma moo gën beneen bis, waaye dama ne bis bu manti doon, sama bis bi moo gën ci yéen. Ndax liir bu nekk day ñam wa gën ci moom mooy weenu ndeyam, te nun de liggéeyul Seexul Xadim bi mooy ween wi nga xamante ni moo gën ci ñun, moom la ñuy nàmp. Kon bis la boo xamante ni bees ko dee fàttaliku, bisub tiis la, bis bu metti la woon, bisub tumu rànke la woon, waane bisub jariñu la woon. Ndax nanu xam ni Sëriñ Tuubaa la muy metti metti metti, bi mu jógee ci géej gi dafa wax ni: afawtu anil axdaa ituran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu ad faw, maanaam jéggal naa sama béppi noonu. Loolu nag am na lees ci mën a jàngate. Dañ ca war a jàngate ni moom de ñii nga xamante ni bii ñoom lañ doxale woon digganteem ak tukkeem bii di nasaraan yi, fexe ba nu féewaloo. Sëriñ Tuubaa dafa jàpp ni féewaloo ga du woon lu mën a ñàkk, ngir kuy tukki faaw nga am waruwaay boo xamante ni moo lay yeggale fa nga jëm, te waruwaay wi mënu woon a doon lu dul ñoom. Kon càkku téefuk sunu borom la, ndax moo ko ñaanoon ca jàkka ju ji ci Tuubaa ji nga xam ni moom la sëñ Mbàkke Madina yeesal, moo ko fa ñaanoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko suñu borom ba mu nangul ko ko. Kon tukki bi lu mu sàkku woon la ngir mën a liggéeyali borom bi, liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir tey ji ñu mën cee jëfandiku. Kon loolu moo doon sabab ba, sababu tukki bi. Bis boobu nag dafa wax ni li mu bëggoon moom ak li mu nu bëggaloon ci bis boobu la ko amee. Kon moo tax mu ne ba liggéey bi àggee, saa bu bis bi egseetee nañu ko ci santale sunu borom. Kon bisub cant la. Dafa néew nag ci histoire, ci taarix, nga gis koo xamante ni kii Bis ba nga xam ni mooy bisub nattoom, bisub tiis, mu ni bis boobu ca la njariñ yépp wàcc. Ñu ci baree bari bis yi nga xam ne ca la ñu àggale seen liggéey, bis ba nga xam ne ca la ñu jàpp ni ca lañ leen gërëm, bis yooyu la ñuy jàpp ni mooy seen bisi cant. Waaye Sëriñ Touba, bis bii nga xam ni ci lañ ko génne mu jëm ca jazira yu sori ya, bis boobu la jàpp ni ca la lépp mate, ca la jàpp ni ca la lépp baaxe, ca lay mbiram baaxe, ca la suñuy mbir baaxe. Moo tax mu ni saa bu dellu seetee naa ci sant sunu borom, waaye na ngeen ma ci santale sunu borom. Bis bi nag damay nangoo ci Sëriñ Mbay Jóob mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ñun ñëpp, mu ne bisub Sëriñ Touba bii bu dikkeetee, saa bu dikkee àddina da ko yëg, waa ña ne ci àllaaxira dañ koy yëg. Ndax li tax bu dee ci àdduna, dëkk boo manti dem amul kenn ku fa manti nekk, muy góor di jigéen di ndaw di mag, te yëgul ni bisub Sëriñ Tuubaa bi egsi na, ndax wéetaay wa dëkk ba di wéet. Boo demee ca marché ba doo fa fekk kenn, boo demee ci tali yi day wéet, oto yi day wéet, dëkk ba ni wéyëng, ñëpp seen xel, seen jëmm, seen lépp nga Tuubaa, fële ji lépp jëm, kon faw des na ko yëg. Bu fekkente ni ña ca àllaaxira la, sëriñ bi dafa ni ñi ne ci safaan bi dañ leen di génne yóbbu leen ci béréb yoo xamante ni béréb yu sedd la, di leen fa teral, di leen fa teral. Bu doon lu tàng ñu seral leen, bu doon njàqare njàqare ya deñ, bu doon aw metit metit wa deñ, bu dee aw tiis tiis wa deñ, ba nu ñoom ñuy wax naan waa moom lan moo xew ba tax ñun ñu tere leenu nii. Su ko defee am lu mel ni xatif loo xam ne day wax nga di ko dégg waaye doo ko gis, moo leen tiim naa leen tey la bisub Sëriñ Tuubaa ba ci àdduna. Loolu moo tax mu ne ñi nekk fii dañ ko yëg, ña nekk fële dañ ko yëg. Muy loo xamante ni lii nag lu rëy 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 rëy, muy 18 fan ci weeru safar. Nee na àjjana ña fa nekk dafay gën a neex, dafay gën a sedd, dafay gën a dal. Mu ni bu dee doomi garab yu ñuy lekk, mu ni dafay gën a rëy, meññeent ma day gën a bari, bu dee dafa saf lay caf ka ga day yokk, lu mën a doon ba waa àjjana ni waaw moom lu xew tey ji, ñu leen bisub Sëriñ Tuubaa ba moo dellu si. Kon loolu ñëpp a koy yëg. Bisam bii benn bis képp la ci àddina, benn bis képp la boo xamante ni bii jële naa ci sëñ Bay, mu jële ci Sëriñ Saalihu, mu wax ko ni ko maanaam bari na loo xamante ni des na ko def muy ak yàq, nga xam ni loolu la xel di nangu ni ak yàq la, ndax bis boo gis ak yàq mën na caa tàbbi. Mu ne ba mu des nag bisub Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni la mu bëgg bala ñu caa àgg, mu ni bala ñoo jox bis bi ak xam dëgg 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 dëgg, dañuy dem ba bu nu màggalee ba noppi, mbeddi Tuubaa yi boo jaar mu mel ni toolub gerte boo xam dañ koo déqi ba naaf ko, noonu naaf ya di mel ci biir tool ba bari ba dee, noonu la jali ñam yi di mel ci mbeddi Tuubaa yi, foo jaar muy jali ñam. Loolu la si loolu nee na fekk àggunu foofa joxagunu bis bi àqam, te loolu day nirug yàq, te boo fekk na du yàq, àggunu sax ci jox bis bi àqam. Mu ni kon loolu nan koy fàttaliku bu baax a baax a baax. Bisub texe la, bis la boo xamante ni bii du caagee nag ñun doomi aadama yi rek ñoo fay ne, ñeneen dañ fay ñëw ñoo xamante ni doo leen gis ñu bàyyi koo fu ne. Kon nu jàpp ko bu baax te fonk ko te góorgóorlu ci. Bu kenn jàpp ni man gan laa fa Tuubaa, da ngay jàpp ni man kay nganale ga sëriñ bi wax ni diggante ginaar ba gëléem, xeeb bul xeeb bul yéem, loo ci man nanga ko ci def, ku la ci man ren man la ca déwén. Saa fu ngeen mën a toog da nga yëg na mu la rawee, fu mu mën a doon da nga yëg na mu la rawee. Ku la ci man rek fu ngeen mën a toog, bu ngeen dendee kër, bu ngeen dee ay mbokk, bu ngeen dee ay àndandoo, bu ngeen dee ay xarit, na mu la fa mane na noonu nga yëg ni noonu la lay mane ba faaw. Te loolu sëriñ bee ko digle, kon ñu góorgóorlu ci bu baax. Sëriñ bi it li mu wax ci ni nuy màggale, dinaa koy faral di wax ca sama dal, dinaa leen wax ni leen nanu moyte du doon ay touriste ci biir màggal gi. Touriste mooy koo xamante ni kii da ngay ñëw ci dëkk, mel ni koo xamante ni kii gan nga fa, dem di seetaani, fu nekk nga fay wër di seet, fu nekk nga fay dem, yaakaar ni loolu mooy màggal gi. Màggal gi kenn ku ci nekk fa nga dal mën nga faa màggale. Sëriñ bi li mu digle lu yomb la, moo di nañ jàpp ci xasida yi, nañ jàpp ci alquran, nanuy bernde.
Loolu mooy màggal gi, durus xasaayit, jàng alquran, di bernde. Te bu kenn jàpp ne dañ la ko war a defal, dangaa war a jàpp ni yaa koy def ba di ko defal keneen ku ca loot. Ña dëkk ca dëkk ba génn seen néeg yi joxe ko. Loolu mooy li ci war. Mooy gan la goo xamante ni gii da nga koy gàttandu, da nga koy dalal, da nga koy gunge. Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saalihu nag waxoon na ni màggaluk Tuubaa moom lu yomb la, ndax gan la goo xamante ni kii buy ñëw day indiwaale lañ koy ganaleel, lañ koy ganaleel da koy indiwaale. Kon bu ci kenn am tiit, nanu ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te fàggul ci suñu bopp lu bare bari, fàggul ci jullit yi, fàggul ci taalibe yi lu bare bari. Lu ñu ko yen rek attan na ko. Màggaluk Tuuba lu ñu ko yen rek attan na ko. Kon boo amee yeneen laaj, laaj ko. Bu fekkente nit ci biir màggal gi ak leneen loo ci am yeneen ni laaj rek.
Kon mbokk taalibe yi ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ni sëñ bi lii ma fi wax lépp leer na naññi ci képp koo xam ni yaa ngi jàkkaarloog ñun. Kon mu mel ni màggal gi amaat nañ ci beneen taxawaay boo xamante ne si dolliku na ci bañ ci amoon, ñu gën koo fonk. Te xam naa ne bu ñu dégloo li sëñ bi wax ci niñ ko war a defee ak ni ko sëñ bi digle, jàpp naa ne dinañ ci am lu kawe sunu njort. Mu mel ni nag sëñ bi ci biir waxam dafa tudd lu am solo loo xam ni bu màggal gi weesoo ak avant màggal gi lépp ñu ngi ci, muy xasida yi. Xasida yi nag sëñ bi moo ñu ko fi bàyyil ni nañ ci jàpp. Te sëñ bi sànq wax na ko ci biir kàddoom ni màggal gi nañ ko amal ci jàngum xasida ak alxuraan ak bernde. Kon sëñ bi xam naa ñu di la laajal rek, bu màggal gi weesoo ak laataa ñu jëm ci màggal gi, xasida yooyu nga xam ne moom nga tudd ci sa biir kàddu, nan lañ ci war a taxawe, maanaam ngir jamono ji mel na ni ndaw ñi dëgmal nañ ko, koo gis mu ngi yor jukkib xasida, waaye sama classe gi daa mel ni niñ ko war a jàppee dëgg-dëgg des na. Kon ñu doon ci sàkkuwaat rek ay leeral ci jëmmi xasida yooyu noonu, nan lañ ko war a jàppe ak nuñ ci war a doxe ngir ñu mën cee jëriñu.
Waaw, ba léegi itam ni ñu ko waxee rek, xam nga xasida yi moom mooy jëmmi sëriñ bi rek. Dafa mel ni tey jii boo toogoon ak sëriñ bi, am na loo xam doo ko sañ, am na loo xam ni doone mel. Di nga seetaat sa toogaay, di nga xoolaat sa melokaan, di nga xoolaat ni ngay jëfe, di nga xoolaat ni ngay waxe, ca worma ja, ca sutura sa, ca taxawaay ba. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa dafa wax ni xasidati faaxat xasaidal kiram wali taquuda abadan xayral maram. Kon dafa mel ni lu dul alxuraan xasida yi la ëpp doole, lu dul addis xasida yi la ëpp doole. Te nag jëmm ju nekk, lu nekk boo ko xoolee ca jëmmi ka koy def, war ngaa xam ab dayoom. Xasida yi dëgg la ni sëñ bi digle na ko, jamono ji it ñëpp dëgmal nañ ko, waaye nanu xam nin ciy jariñoo. Wax dëgg Yàlla, boo ko téyee xasida gi, waroo koo def ni ab journal. Téye xasida lem ko def ci sa poos mel ni ab ku toyeb journal, loolu warul la nekk. Jotaay ya ngay toog na nekk fu laab, na nga laab te góorgóorlu ci bu baax te fonk ko te di ko waxe na ko borom binde. Loolu mooy li wér. Xam nga dafa am benn xisa gu nit ñi di faral di nettali ba tax ñu di ko def aw lay ci ni ñuy jàngi xasida yi. Da ngay dégg ñu ni sëriñ bi de am na ku mos a ñëw kalaame ko ni ko sa xasida gi nuy wax ba mois yi bu dey da ngaa war a wax ak sa taalibe yi, ndax fu ñuy jàng di ko fu ñuy jàng rek dañ koy yàq. Ñu ni sëriñ bi dafa wax ni sama xasida yi fu ñu koy yàqe kenn du fa yàqoo. Loolu nag da jamono da ko indi woon, te ab ka ko doon kalaame ci sëriñ bi xeex xasida yi taxoon mu ñëwoon di ko kalaame ci xasida yi. Loolu bëgg na nu mu leer naññ nit ñi. Ka doon wax loolu sëriñ bi ku contre la woon, ku doon xeex xasida yi la, moo ko doon wax sëñ bi ngir bëgg sëñ bi tere njàngum xasida yi ci fànn yooyu. Dégg nga, waane booba jamono moo toll foofa, nit ña di ko jàngeen noonu, ndax booba am nay jamono yoo xam ne sax boo koy jàng da ngay nëbbutu, da ngay làqatu, ndax dañ ko doon tere nit ñi di ci am aw melokaan wuñ ci mel. Waaye bu jamono demee ba nga xamante ni bii yow fer nga iji, xam nga araf, gis nga ni ko sëriñ bi binde nii, ni bu doon xorom xorom na ko, bu dee suukar suukar na ko, lu muy war a saf sëñ bi def na ko ca. Kon waroo yokk, Waroo wàññi, jàngeel ni ko sëriñ bi binde. Bu dee kuy yëkkati mu koy yëkkati di ko jànge ni ko sëriñ bi binde, bu dee koy durus mu di ko duruse ni ko sëriñ bi binde, te di ko sellal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolu mooy jox ko worma, loolu mooy sutura. Te xasida yi am na doole joo xamante ni ji nit ñi war nañ koy bàyyi xel lool. Du lu nuy fowe, du lu nuy kafe. Gis naa ci jamono jii, gis nga ci baas yi, da ngay dem ci tànt ci baas yi, nga gis koo xamante ni kii ci 5 minute fas yéene na cee jàng lu war a mat juróomi xasaayit. Xasida gu nekk mu jël ci ñaari bayit jàng ci noonu, te na muy jànge mu wër la ni baas ba rek a tax muy jànge noonu. War nañu saa bu ñuy téye xasida yi di ko jàng, ñu koy jàng ngir borom xasida yi, te di ko jàng ngir xasida yi, ngir bëgg gi nu bëgg xasida yi. Xamoo ni téye genn xasida képp jàng ko na nga ko war a jànge, ci sellal, ci wormaal, ci taxawaay bu rafet, moo gën jël lu wat war juróomi xasida ci loo xamante ni diirub 5 minute la, nga bëgg lenn lu ci nekk nga cof ca, dugal ca wolofal, dugal ca lu nekk, xumbal ngir koom ma nga xamante ni ñu ngi la koy sànni, wala ngir baat ba nga xam ne neex nga ko nga di ko ca wone. Yooyu yëpp ëpp naa def, te loolu dañ koy gis itam. Gis naa it lenn loo xamante ni bii lu xew la. Gis nga ci jànkati xasida yi, dafa mel ni équipe bi football yi nga xam dañuy am ay fans club, nga xamante ni bu ñu dee def la ñuy def, yuuxoo ya muy àndal, da nga koy gis léegi si muy feeñ ci xasida yi. Kenn koo xamante ni daa am ay fan ñu ñuy tuddee ay fans, su ko defee bu yëkkatee am na fenn fu muy soppe rek nga dégg yoo xamante ni ji kenn du xam fu mu jëm. War nañ ci am ak dal bu baax a baax a baax, gën a fonk xasida yi, gën koo taxawu. Waaw, waaye di jàng xasida foo di jonkan, di wëlbatiku, di taalali loxo, di wëlbatiku ca jëm ca jigéen ña, di wëlbatiku di yor yeneen i melokaan, loolu moom lu ëpp a def la. Kooku ki koy jàng jàngul te xasida yi tax. Kon nag ñi nga xamante ni bii ñu ngi ko yor di ko durus, nanu ko téye te di ko wormaal. Ñi nga xamante ni bi ñu ngi koy yëkkati, nañ ko yëkkati anam yu sell yoo xamante ni xasida yi rek a tax. Xasida yi ku ko fa teg, xasida yi teral la. Xasida yi ñoo yor seen teraangay bopp, ñoo yor seen teraangay bopp. Nanu fàttaliku ni Sëriñ Tuubaa li mu bind, am na ci loo xam ni génne na ko, am na ci loo xam ni suul na ko ci suuf, am na ci loo xam ne suul na ko ci géej gi, am na ci loo xam ne dem na ca aras. Yu mel noonu nag bu fekkente ni mu ngi fi, am ci yoo xamante ni nanguwul sax kenn teg ca bët, boo ko yoree da ngay xam la ngay def, da ngay xam la nga yor, da ngay xam doole ja. Nan ci bokk góorgóorlu, lu ci waay sàkku nag man ko ci am. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi, lu ci waay sàkku rek man ko ci am. Xasida yi ëmb na lu ne, secret yi nekk ci ay baati ci turu suñu borom yépp mu ngi ci xasida yi. Dafa am ku waxoon ca jamono bi sëriñ bi nekkee ci géej gi ba ñibbisi, sëñ bi ñu laaj ko ni ko waa sëñ, waa moom sëñ bi ni ko bi ñu demee ci géej gi moom ci lu ngeen nekkoon? Mu ni xanaa nekk ci alxuraan rek di ñaan, te di ñaan ngir bañ nga dellu si, ndax boo dellu see kenn du nu yoral sunuy satala. Sëñ bi ni ko waa da ngaa baax rek, waaye du woon yow dong, waaye xanaa xamoo ni mbóot mu dama ko def ci biir xasida yi. Loolu tax bu fekkonte ni ci xasida yi lay ñaan kon mu demee neneen. Waaw, waaye loolu yëpp nag a ngi ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii wax dëgg Yàlla suñ ko doon développé mën naa am fi la ñuy yendu. Waaye xasida yi la ca xiir nit ñi rek mooy xam ni lu baax rek la ëmb. Waaw, nit ñi dañoo xam ne lu baax rek la ëmb. Mën naa mit ña koy def it xëy na lu baax lañu bëgg, waaye yoon wa moom la ñu desee xam, moom la ñu desee miin. Moo tax loolu rek ñu koy def am ndénkaane, di ko dénk suñu bopp, di ko dénk ñi koy durus, di ko dénk ñi koy yëkkati ca kaw, waaw.
Mbokki taalibe yi, ab dénkaane ngoog boo xam ni maanaam buñ ci téyee ñun ñëpp, kenn ku nekk di nga xam fooy teg sa tànk ci loolu nga xam ne sëñ bi wax na ko muy xasida yi. Te ni ko sëñ bi waxee rek, xasidati faaxat xasaayidal kiram. Kon ñu jàppe ko noonu, ñuy santaat bu baax a baax ci kàddu yi, ci am gi solo lool. Te jàpp nañ ni képp koo xam ni teewlu nga ko, di nga ci jële loo xamante ne si dina la mën a won fooy teg sa tànk bu baax a baax. Kon santaat nañ bu baax a baax sëñ Modou Thioub, sant nañ bu baax a baax. Kon mbokk yi teewlu Al Khadimiyyah TV, loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ leen ko fee taataanal fii ci kër Serigne Saliou. Ci di nuyu bu baax jëwriñ ji fi nga xam ne moo fi nekkee muy sëñ Mbaye Diop, ñu di ko nuyu bu baax, moom moo ñu yebal ci sëñ Thioub mi ba ñëw fi am taataan fi kàddu yi. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di leen wax Di leen jaajëfal ci teewlu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.